Sëñ Modou, dañ lay sant ci kaddu yu rafet yi. Boo gisee bu ñëwee fi ñu tànn la jox la kaddu gi, yu bare bari moo ko sabab. Ni nga fi bokkee ci deret ci la bokk, waaye sa diggante ak sëñ Bass ci la, waaye rawatina sa diggante ak sëñ Abdou ñu xamoon ko. Te heure boo waxee rek bu ne rek da nga ñu siggal, ñoom ñi da nga leen siggal, da nga siggal yoonu murid, siggal tarixa tijaan yi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñetti kàddu rek laa ci sànni. Mooy di sëñ Babacar, dañ lay sant di la gërëm ci ni nga yore sunu kër wayjur wi, ndax dañu fi daan dikk di ko fekk muy kenn ci ak mbaax. Ñun ñi ñëpp tey ji bu ñu meenee ëtt bii te kenn ku ne am ak ëtt bi histoire, rawatina man mu xeebu mii, jëmmam moo ñu ko miinal. Loolu ci moom la jaare. Kon bu fi nekkatut nga taxaw taxawaay bii, bu ñu dikkee ñu fi daan fekk ñëpp lañ ci fekk. Sarak yi dar la, sëñ Cheikh mi nga xam ne duñ umpante guddi, duñ umpante bëccëg, sëñ Moustapha noonu. Bi may jaale si Moussa Ndaw keroog këram laa yendu, mu teraanga bu ne mu defal ñu ko. Boo fa jógee wonaal téléphone, ndax du ma dugg sa ëtt te waxuma ak yow. Nga rafetlu ko lool. Booba avant ma lay wax sax foog naa sëñ Moustapha yëgal na la ko ak sa mbokk yu baax yii. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Si diggante ak sëñ Bass am na lu ma ci xam. Nga nekk conseiller am, nekk waxtandoom, di ko wéttali, du ngeen umpante, te lépp nekk ci ak mbaax, yiw, ànd ak discrétion, te muy lu am solo. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Abdou nag kenn ci ñun mënu ko fay, ndax dafa nekkoon kenn, waxuma ci tarixa bi waaye ci réew mi laa wax, nekkoon témoin de l'histoire, nekkoon ci wetu sëñ Babacar. Lépp lu xew ci réew mi sëñ Babacar daa ko lijjanti mu fekke ko. Nekkoon ndawam taxoon ba moom bi mu demee ba gisatu sëñ Babacar, lépp loo xam ne doon nañ ko def ci réew mi itam mu si génne loxoom. Fu bëtu réew mu sa xonqay taxaw na saafara ko. Damay wax ne mook sëñ Bass, képp kuy jullit wala képp kuy sénégalais amel nga leen njukkal, amel nga leen bor, ndax diggante bu rataxee nii mu rataxee, mag ñi day liggéey nañ ci lu bare bari, ndax sëñ Tuubaa ak Seydi Hadji Malick seen wajur jo ko jiitu woon itam la leen ci waroon lépp def nañ ko. Waaye dafa mel ne ñoom ñoo ko institutionnalisé ba tey jii ñaari kër yi ñu structuré ko ba nga xam ne dem ak fekkalante bi ku ne mën na ko. Man maay ñëw nii, waaye su ma ne woon 10 ku ma ko dàq daal taxaw, ndax yoon yi day mel ne nooy na nepp, te ñoom ñaar ñoo ko rataxal. Ñu jàmmi réew mi ñu def ci loo xamante ne bi kenn defu ko ci. Tey jii bu ñu demee ba xawma ñeneen de, waaye murit ak tijaan du ñu bokk ñaari gàmmu, du ñu bokk ñaari kori, du ñu bokk ñaari tabaski, gannaaw yàlla ñoom ñaar moo tax. Te loolu dong bu leen ko yàlla fayee doy na sëkk. Kon sëñ Bass moom it ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm ci taxawaay ba rafet boobee. Bu ñu fi mësaan ñëw, Xaadim Si la moo daan jël kaddu, da ko daan wax naa ko sëñ Bass de nee na yow la def royukaay, ci yow lay xool, yow la bëgg nga koy conseiller, yow la bëgg nga koy jàppale. Moom itam moo xamoon ne xañ na boobu at yi néew na, waaye moo ko ëppoon expérience, mu di magam, taxoon mu jàppale ko, teete ko ba lim réussir lu ci bare bari loxoom génn ci woon. Kon fii dafay sunu kër ci fànn yëpp nag. Kon moo tax bu ñu fiy dikk mbégte lañ fi dikkee. Bu ñu agsee itam benn coona jàppal ne yëgatuñu ko. Moo tax biñ naan nañ gaaw ndax da ngeen a sonn, ma ne ko déedéet, sonn ñu, nañu jël suñu temps ndax fii moo ngi tax a jóg. Kon loolu yi laa bëggoon mu leer ci yow. Ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, di sant nag sa rakk yi nga xam ne diggante bi liñ la ci war a wuutu ñi ngi koy def, muy moom mii, muy sëñ Moustapha ak ñoom ñëpp. Kon daal dañuy ñaan yàlla li sëñ Modou wax te muy dëgg, li bank seen tànk yi bankul seen xel yi, ndax duñu ay jaayil te itam ñàkk ñu barke. Kon bu ñu nangoon nii rek am na lu tax yow yaa ko mate. Kon nag yàlla dal yàlla sàmm te ñoom ñi yàlla sàmm leen, ngeen ànd liggéeyal seen maam, ngeen ànd taxawal samp drapeau d'islam Ni ngeen ko bëggee te lépp it xam nañ ne njariñul dina jëpp lay doon, waaye njariñul réew mépp lay doon. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Ñii ma àndal itam ñëpp di ay kilifa, kenn ku ci nekk mook sama jëmm ñooyam. Te toog naa lu man 3 fan, daanaka mënutuma sax wuyu téléphone ci ñoo xam ne dañoo bëgg di ñëw di bokk ci yoon wi. Pour wax la barke bi nga xam ne sunu borom def na ko ci. Kon nag nañu sant Yàlla. Ñoom itam maa ngi leen di gërëm ci sa kanam, di leen sant, ndax jamono ji xat na, ay borom responsabilité lañ, ñu ci bari ay borom dëkk lañ, war faa dem gàmm ji. Waaye loolu dañ ko wan ginnaaw, dikk ne dañuy ànd ci lii ba mu jeex, ñu soog a dellu nag dundal guddi gi ki seen dëkk yi nga xam ne moom la seen maam bàyyi. Kon daal bëgg nañu, kontaan nañu, jërëjëf.